Asalaamualeykum wa rahmatullah. Tey laa leen di wan marto bu diis buñ ma bëggoon a dóor. Dinaa woo ñi ma ko bëggoon a dóor léegi, ndax xamaguñ na comprendre naa leen bu yàgg. Dama leen di woo, def leen direct ci vidéo bi, ngeen déglu leen. Mbir mi nii la demee. Dama toog, am ku ma woo. Lii may wax nag, sëriñ daara yi la gën a concerné. Sëriñ daara yi, yéen la gën a concerné, ndax sëñ Jili jaaroon nañ ci moom, parce que sànq woo naa ko, mu nettali ma. Damaa toog, am ku ma woo ne ma man la Makki Fay bi jiitu woon jumaay Masaalikul Jinaan. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ñu nuyante, macha Allah. Mu ne ma dama laa bëgg a jàppale ci daara ji te Yàlla rek tax. Ma ne ko bismillah. Mu ne ma danaa la jox benn numéro bu tudd ma Jóob, nga woo ko. Mu jox ma numéro ba, ma woo waaja. Ba ma ko wooyee jotuma ko, ma woowaat ko, jot ko. Mu ne ma bi ngay woote sànq damaa jàppoon. Mu ne ma ku ñuy wax alaaji, ma ne ko ku ñuy wax alaaji Makki yu Fay de moo ñu boole, bi jiitoon Masaalikul Jinaan. Mu ne ma ah, bàyyi Makki yu. Ma ne ko waaw. Mu ne waaw, moom day wax dëgg Yàlla ku baax la, defkatu lu baax la, nangam nangam. Waaw, bu fekkente ne daal mën ngeen ko jël si, ngeen jël si ko. Ñun ñu ngi côté Rosso, xaw ma ci ban dëkk, sàggal xaw ma nangam nangam. Mu ne ma, ma ne ko loolu moom bagage yi lan la? Mu ne ma 30 saako ceeb la, 30 tonnes ceeb la, 30 tonnes. Ah, ma ne ko waaw, léegi loolu nu ñuy def ba jot ci? Mu ne ma bu fekkente ne mënu leen a ñëw, mën nañ leen ko tegal ci ay camion mu ñëw. Yéen fan ngeen nekk? Ñu ne ko ñu ngi Mbuur. Ma ne ko waaw, loolu tamit ba tey dina baax. Mu ne ma xaaral ma waxtaan ak borom oto bi. Mu waxtaan ak, boo toogee tuuti nga woo ma. Toog 5 minutes, ma woo ko. Mu ne ma waxtaan ak borom oto bi de, mais 130 000 la wax. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma woo makki yu moomu, ma ne ko ah, waa ji de woo naa ko, waaye dafa wax ne naa ko yónnee 130 000 mu tegal ma ko ci oto yi. Ma kii na ma waaw, noonu lay def ak ñi ma ko daan boole yëpp ne noonu la, waaw, noonu dana baax, def leen noonu, noonu dana baax. Gars yi ñoo dee de. Yaa ngi dégg? Ah, ma ne xaaral, comme ca Rosso am na ñu ma fa xam, ma tante numéro Mouhamed Yahya ja, jotuma ko pour mu dem xoolali ma bërëb ba ñu ne ñoom, jotuma ko. Ma daal di xaw ma daal lu ma wooloo sëñ Jili rek. Ma woo sëñ Jili ne ko sëñ Jili, xam nga alaaji Makki Fay? Xam nga sëñ Jili comme jege na côté Touba noonu, su ko xamul tamit mën na maa jaarale fuy tax ma mën a jotanteeg alaaji Makki yu moomu. Sëñ Jili ne ma yow danga may tooñ. Ma ne ko Yàlla xam na ne tooñu ma la. Ma expliqué ko fi ma jaar. Mu ne ma yow sama gaay yi ñoo dal.